Kii di Barthélémy Dias ñuy wër di def ay laaj, di laaj naan ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, est-ce que dina mën a bokk ci élection yi ñu jëm am du ci mën a bokk? Mu nekk loo xamante ne nii teg nañ ko ci taabul bi fi ñu toll nii, ñëpp ñu ngi ciy yéey di yàbbi, di wax ni kat kii di Barthélémy Dias warta mën a bokk ci li nga xam ne moo di ay élection, ndax dañ ko éliminer, ndax ñu ko na xam ne ni ko àtte bi nga xam dañ ko doon àtte moom ak kooku nga xamante ne ni nervi lañ koy wax, ñii ni du nervi te mu doon wax ni dañ koo jam, ñii ni Barthélémy moo ko jam am jëmu ko. Kenn ku ne xam na ni daan yooyu dafa tegu woon ci kaw ngoddu ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Ndax daan yooyu dina mën a tee ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias bañ a nekk candidat wala du ko nekk, wala dina mën a jiite seen liste bi wala déet, liñ ci bàyyi xel. L'essentiel daal, ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ñi ngi werante ndax dina bokk ci jongante yi nga xam ne moom lañ jëm, muy jongante élection yi député yi nga xam ne daanaka egsi nañ si, dañu wax ni ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias moo war a nekk li nga xam ne moo jiite lii di liste bi. Ndax dina ci bokk wala du ci bokk, dina nekk lu doy waar. Ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mi nga xam ne dëggal nañ ni moo jiite liste bii nii di liste Pastef bi ñu jëm nii, muy élection député yi ñu jëm. Kenn ku ne xam na ni kii di président Ousmane Sonko, élection yi confirmation la ba xam ne Sénégalais yi ñi ngi koy continuer di ko jox bopp wala joxuñ ko bopp ba tey. Dina nekk loo xamante ne nii Sénégalais yu bëri ñu ngi ciy xaar ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, di président parti Pastef, nekk premier ministre ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy député élection député yi nga xam ne ginnaaw bi nga xamee ni kii di président mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na dogal daal di tas li nga xam ne moo di ensemble bi, fas yéene cee demaat ci weer bi ñu jëm nii, fas yéene cee dem pour jaajaat askan wi pour ñu yóbbu seeni ndaw ca fële nga xamante ne nii fa la ñuy waxalee lépp lu soxal askanu Sénégal. Ndax nag ki nga xamante ne nii moo di li nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye bëgg, muy am majorité fële ca ensemble, ndax dina ko mën a am wala du ko mën a am? Essentiel daal, jiite nañ ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ngir mu jiiteel leen li nga xamante ne nii moo di seen liste. Ndax dinañ ko am wala duñ ko am, incha Allah dinañ si xam dara. Li ñu mën a xam daal mooy ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko jiite na li nga xamante ne nii moo di liste Pastef. Ndax nag dinañ mën a gañe wala duñ gañe, dinañ si xam dara. Essentiel daal, moom ak Barthélémy Dias Fass dina nekk loo xamante ne nii élection lay nekk yoo xamante ni Sénégal dootu ko fàtte. Diggante Barthélémy nag ak Ousmane Sonko dafa nekkoon diggante bu neexoon, même yàgg ñu tàggalikoo, mel ni bokkatuñu jëmukaay. Tey nag ñu nar a jàkkaarloo ci wàllu politique, ndax dina mën a nekk wala du mën a nekk, dinañ si xam dara. Ndax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mi ngi continuer di am doole ji mu amoon wala amatu ko, dinañ si xam dara. Di leen wax abonné, like tey partagé, dinañ leen indi laat leneen du gën a leer.